أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jaajëfal, waaye di leen wax ngeen dal jàmm seen émission Mara. Tabaarakallahu, tey nag dañoo seet si suñu kilifa, suñu Mara, suñu xarit, suñu genn wàll, muy Serigne Ibrahima Dia, borom jinne yi. Dañuy bañ a guddal nag, sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, tabaarakallah.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kama qaala Allahu subhanahu wa taala: inna allazina qaalu rabbuna Allahu summa staxaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad. Sa maam, sama maam, suñu maam, yow mii di ñu seetaan, xaatimi nabina wa imaamil mursalin, ñoo ngi lay ziyaar, di la ñaanal yokkute ak sutura ak képp koo xamante ni yaa ngi suivre Allô Sénégal, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu. Tey nag dañ la seet si woon. Fekk nga def sa daraaju yaañ, ñu fekk la sa bureau, tabaarakallah. Nga ànd ak civilisation lool, ñu naw la ci. Fekk tamit nga nekkoon ci kurus geeg ci kaamil beeg alquran beeg yooyu noonu, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu. Tey nag dañoo ñëw.
Ndeysaan.
Ginnaaw sa wàllu liggéey, actualité dab ñu. Ndax nekk nga mara boo xamante ni, comme li may wax chaque jour, VIP nga. Da ngay topp actualité, da ngay topp information bi. Nekkoo mara yoo nga xam rek dañuy tëju rek, mooy loolu. Voilà. Léegi nag li ñu indi au delà de sa liggéey, bokk na ci coow li nga xamante ni dégg nañ ko fan yi, mu nekk coow loo xam ne neexul kenn, muy diggante Ahmed Aïdara ak ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall. Coow loolu nag, xam naa ne am na, du ñàkk am na loo ci gis wala am na loo ci indil. Dinañ dikk tamit ci ngénte sa doomu ndey, sa sëriñ, sa kilifa, di sëriñ Abdullahi Diop Xaas. Dinañ ci ñëw, tabaarakallah. Waaye dañuy gis ni sëñ bi, ci commentaire yi, vidéo yi, dafa am ñu bëri dañuy wax ni neexoo jot, wala dañ lay woo, buñ dañuy foog ñu insister pour mën laa jot. Lan moo waral loolu?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Danga maa wax question bu am solo ci diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara. Loolu képp kuy jullit, Alioune Sall nii mu doxale war na metti képp koo xamante ni yaa ngi naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Yàlla tegoon na la si bërëb. Yàlla jagleeloon na la, wa rafa'naahu makaanan aliyyan. Yàlla yëkkati na la, yóbbu la si bërëb, teg la fa. Yàlla dogal na ni Yàlla jëlee na la fa, yëkkati keneen, Ahmed Aïdara, teg ko fa. Kon nag dañ kaa war a ñaanal lii Ahmed Aïdara jël mu jig ko.
Dëgg la.
Yàlla tegoon na la fa. Yàlla weddi na loolu mu fa tegoon, jël na la jox ko Ahmed Aïdara. Kon nag génnal may Ahmed Aïdara mu toog. Te fan yi nag, wallahi lazim, wax jii su dalul, Yàlla wan na ma loo xamante ni lu doy waar. Histoire bu rëy dina fa am, te deret dina fa tuur.
Sëñ bi, déet.
Te man sëñ Ibrahima Dia nag, borom jinne yi, Ahmed Aïdara.
Waaw.
Bul tiit, bul ragal, ndax suñu borom subhaanahu wa taala, inna Allaha maa sabirin, Yàlla moo ngi ànd ak ñuy muñ. Muñ nga, góorgóorlu nga ba Yàlla teg la fa. Kon nag bul tiit, bul ragal, samay jinne ak sama xam-xam, lépp lu ma xam dinañ wàcc ànd ak yow ngir Yàlla jagleel la. Kam min fiatin xalilatin xalabat fiatin kasiratin bismillahi wa bismillahi wallahu maa sabirin. Bul tiit, bul ragal. Alioune Sall, lenn laa lay ñaan. Yàlla jagleeloo na la fa, Yàlla génne na la fa. Nangul ndogalu suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moo la fa tegoon. Yàllaa la fa jëlee, nangul ndogal. Mais nit ñi duñu nangu ndogal. Ah, nañu bay boo nag histoire bi fay.
Dëgg la.
Bay boo histoire bi fay. Lii nga xamante ni suñu borom subhaanahu wa taala wan na ma ko, bis bu tegoo si seen kaw, wallahi lazim dina doon safaan si réew mi. Te réew nag suñ fi nekkee, ku nekk na ngay woote jàmm.
Dëgg la.
Même président Macky Sall su nekkee sa mag, lu ma lay ñaan mooy wax ji na dal. Fa tabaarakallaahu, ñu tàggoo si jàmm ak salaam. Yaag Ahmed Aïdara, yaa fa nekkoon, nekkatoo fa. Kon nag bàyyil Ahmed Aïdara mu toog, ndax réew mee ko sax.
Waaw, macha Allah. Waa, est-ce que du sëriñ bi mën nga def ay dog, wala nga digle ay, wala nga def ay sarax, wala nga def lenn loo xamante ni sax, wala nga yebal sa jinne buñ ko mënee ñu fay coow li, est-ce que loolu doo ko def?
Waaw, fa tabaarakallaahu, loolu def naa ko. Ndax man moom lépp loo xamante ni Yàlla won na ma ko si dëkk bi, du ma si xaar kenn. Si lu baax du ma si xaar kenn. Damay def ba pare soog a wax.
Dëgg la.
Sama kurus maa ko moomal sama bopp. Sama xam-xam maa ko moom, Yàlla daf ma kaa jox. Kon nag lépp lu ma si mën dimbali ko si réew mi dama koy def. Benn si match Sénégal bi.
Du leer.
Fii laa taxawaat si Yàlla ne coupe bi day ñëw. Te Yàlla xam na ni Bañ defee li nga xamante ni Yàlla may nañ ko si xam-xam. Coupe bi egsi na fekk jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Kon nag ñun si réew mi la ñu bokk. Même waruñoo xaar ay nit jóge fii jox ñu xaalis ngir ñu ñaanal Sénégal am jàmm. Non, non.
Dëgg la.
Xubbul watani minal iman.
Minal iman.
Bëgg sa dëkk dafa bokk si gëm Yàlla. Kon nag bu dee nag Alioune Sall bëgg nga dëkk bi avancé, nangul dogal. Bu dee Ahmed Aïdara bëgg nga dëkk bi avancé, bul tontonte, bul ku la woo si histoire bul ko wuyu, ndax inna Allaha maa sabirin.
Macha Allah, inna Allaha maa sabirina. Moom la suñu maaraa tey indi. Tabaarakallah, waaye dañuy dikk ci coow li nga xamante ni gis nañ ko fan yi, muy ci commentaire yi. Ndax ñu bëri dañ naan dañ lay woo duñ la jot, ñu bëri naan dañuy bëgg nga seetal leen waaye duñ xam fu ñuy jaar ndax dangaa naqaree jot, dangaa jafe. Lan moo waral loolu ak ku la bëgg a jot nu muy def?
Waaw, gars yi nag dañuy jaawale jafee jot ak liggéey.
Dëgg la.
Ñun tooguñu fi ngir ñuy jafee jot, dañu fee toog ngir liggéey, jàppale askan bi. Toujours sama émission soo seetloo dama naan ku yàkkamti bul ma woo.
Dëgg la.
Ndax Yàlla bind ñu ñuy yàkkamti. Yow munoo am soxla sa diggante ak sa borom di yàkkamti ngir Yàlla fajal la ko vite fait. Yow kese soxla woo ma. Yow mii bëgg ma seetal la, du yow kese may woo téléphone.
Dëgg la.
Seet bi 2000 francs la bu dee Sénégal. Da ngay toog fi nga toog woote téléphone ma seetal la. Mais nag toll naa foo xamante ni léegi international la, ñëpp ma soxla. Te du ma naagu nag.
Dëgg la.
Ndax xam-xam su yaatoo rek lépp ay yaatu. Mais nag yow mii bëgg ma seetal la, toujours del ànd ak dal ak tee. Mën nga maa woo léegi jot ma, nga woo ma réseau bi yéex loolu nga yéex a duggaat. Ndax appel yi day tegaloo. Ni ngay amee soxla noonu la keneen di amee soxla. Mais bu dee gëm nga Yàlla, bu dee wóolu nga Yàlla, wóolu ma ndax Alxuraan laa yor, nga dal ànd ak tee. Te su ma la seetalee rek nga kon. Nee naa la duma borom jinne yi, Yàlla mooy borom jinne yi. Ndax Yàlla mooy huwa allahu allazi laa ilaha illa huwa alimul xaybi wa saadati wa rahmaanu rahim. Kon nag Yàlla mooy borom jinne yi. Mais nag Yàlla may na ma loo xamante ni jinne yabu ma, seytaane yabu ma. Kon nag fa tabarakallahu mooy borom jinne yi, macha Allah rabbana.
Macha Allah.
Mais nag Yàlla mooy borom jinne yi, macha Allah.
Yàlla mooy borom jinne yi, ndax moomoo ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Suñu borom moo ko wax, tabaarakallah. Kon nag mi ngi noonu, ku la bëgg a jot na patienté. Yaa ngi koy wax, yàgg nga ko wax ci émission naan ku ma soxla yàqamti bul ma woo, ku yàqamti.
Xam nga jamono bi gars yu bëri dañuy bëgg ñu seetal leen vite fait. Mais toujours da ngay ànd ak dal ak tey. Mais léegi lu gën a yomb mooy ñu liggéeyal la. Su fekkee dañ lay liggéeyal, lépp si lañ koy def, seet beeg li saxaar beeg lépp moom lañ lay boole liggéeyal.
Dëgg la.
Mais bu dee seet bi, wax fa dëgg neex Yàlla, bañu ñu leen a seetal vite fait, mais day saturé. Day saturé lool.
Dëgg la.
Téléphone bi day saturé. Noonu ni nga may woowee noonu la keneen di woowee. Ni nga taxaw di xaar ma seetal la noonu la keneen taxawee di xaar. Nii nga ma woowee ngir ma seetal la, am na ku toog di daanu rab bëgg ma faj ko.
Dëgg la.
Nii nga may woowee am na ku feebar bëgg ma faj ko. Kon nag toujours àndal ak dal ak gëm Yàlla. Soxlawuñu sàcc seen xaalis. Ndax xam nañu suñu borom subhaanahu wa taala lu mu wax si loolu.
Dëgg la.
Te ñun nag meluñu noo xamante ni dërëm daf ñuy tax ñu wax lu ñu warut a wax. Bu dee da ngaa envoyé sa 2000 francs nga woote waat jotooñu, insistel ba jot ñu. Soo bëggee ñu delloo la sa 2000 francs, soo bëggee nga taaxir du ñu seetal la.
Dëgg la.
Yàlla doo nga fi nekk. Ndax munoo yaakaar si man, man ma yaakaar Yàlla, yow nga yàkkamti si man. Man Yàlla laa yaakaar.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah.
Macha Allah. Waaye dañuy ñëw rek plongé ci bayre bi. Ndax gis nañ ni li nga waxee sànq, le marabout le plus jeune de sa génération.
Ndeysaan.
Ba pare bayre bi.
Ndeysaan.
Gis nañ coow li nga xamante ni yaa ngi koy heure sa sortie, heure boo defee sortie coow li bëri, ñëpp wax. Lan moo waral lool te nga nekk xale bu ndaw, macha Allah?
Waaw, macha Allah rabbana, alhamdulilahi rabbi alamin laay wax. Xam nga am na ñoo xamante ni bëgg nañu nit ñi bëgg leen te nit ñi bëgguñu leen. Kon nag comme que Yàlla jegleel na ma lool ba nit ñi ñoo ngi koy gis si man, kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin laay wax. Xam nga nit dina gis nit bëgg ko te Yàlla tax.
Dëgg la.
Nit dina gis nit sopp ko te Yàlla tax. Man ku ma bëgg te Yàlla tax, bëgg naa la te Yàlla tax.
Dëgg la.
Mais nag di jaare foofu di wax ngir Yàlla ak yéen bi, jigéen ñi bàyyi leen ma. Man nobantewu ma.
Dëgg la.
Bëggantewu ma. Ku ma nopp moo ngi sama kër toog.
Dëgg la.
Kon nag ngir Yàlla ak yéen bi bàyyi leen ma te Yàlla tax, nobantewu ma. Bu ma kenn woo naan ma Ibrahima lii wala Ibrahima laa.
Ba dañ laa sonal.
Jëkkëru jàmbur laa.
Dañ laa sonal baadu.
Dañ maa sonal. Da ngay jékki-jékki nit wala la diw dama laa bëgg te Yàlla tax wala lii wala ni nga ma bëggee te Yàlla tax, Yàlla xam na, mais Yàlla xam na.
Man nobantewu ma, li ma nob muy kër ga toog. Kon nag fa tabaarakallaahu, bayra nag dama see yor lu yéeme te doy waar. Damay fekk fu amul bayra, def fa bayra.
Wan nga ñu ko de.
Bayra goo xamante ni surtout bayrey jigéen, bayrey góor, bayrey place, wala ngay tukki nga bëgg bayra, wala nga yor bitig, wala nga yor leneen ak leneen, dinaa la jox bayra ba nga daw.
Du leer. Ndax ku amul bayre du joxe bayre.
Ku amul bayra du joxe bayra. Moo tax damay bëgg nit ki lépp ngay wootee rek si yow rek day fekk mu nekk si yow.
Dëgg la.
Mënumaa wax nit kaay ma ñaanal la bayra te aw ma bayra. Mënumaa wax ni kaay ma ñaanal la wërsëg te foo ma fekk maa ngi wër si mbedd mi di wër client. Kaay leen ma ñaanal leen ngir am 200 wala am 5 dërëm wala leneen ak leneen. Nit ki looy woote day fekk mu nekk si yow. Man nag lii nga xamante ni dama kaa yor muy xam-xam bii, Yàllaa ma ko jox, ma dem sàkk ji ko, Yàlla jàppale ma.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni njaaloo dama koy raxasi nit.
Ah.
Njaaloo dama koy raxasi nit.
Sëñ bi, loolu doy na waar.
Njaalookat yi.
Waaw.
Xanaa xamoo leen ni njaaloo dama koy raxasi nit.
Sëñ bi, loolu nuñ koy defee?
Muy njaalookat bu jigéen beeg njaalookat bu góor bi.
Waaw, nuñ koy defee?
Yenent bi bañ ko laajee ndax jullit dina sàcc. Mu ne jullit seytaane mën na kaa mën ba mu sàcc.
Dëgg la.
Ñu ne ko yenent bi, jullit est-ce que dina njaaloo? Mu ne nag seytaane mën na kaa mën ba jullit njaaloo. Ñu ne ko yenent bi, est-ce que jullit dina fen? Mu ne al mu'min laa yakzib, jullit du fen. Kon nag man fen mënuma laa faj, kuy fen man mënuma laa faj, kuy fen moom mënuma laa faj. Mais soo sa yaram su tilimee, soo ñëwee mën naa laa raxas ba sa yaram set wicc. Te nag sobe njaaloo moo gën a garaaw. Da ngay gis koo xamante ne day yor lu dul jeex, jékki-jékki yoratul dara.
Umu.
Mën nañ kaa liggéey wala mu umu wala sobe njaaloo googu fatt wàllu rawxaana wàllu biddéew. Mais soo ñëwee dama lay raxas ba nga set. Comme carte mémoire ni nga koy raxasee ba mu set, doo ci gis benn virus.
Waaw.
Noonu laa lay raxasee, sa yaram doo am benn virus. Foo romb nag bàyyi fa wërsëg, ku la gis yóbbaale wërsëg. Foo nekk ñëpp bëgg la ndax wërsëg.
Yóbbaale bayre bi.
Billaay wallaay wa taala. Xam-xam day leer.
Tabaarakallah.
Soo gisee may wax di bëgg, lépp lu may wax rek dama see def samay preuve ba toog. Ku yàkkamti nag bul ma woo, bul ma woo, ku yàkkamti bul ma woo. Lépp lu may wax rek dama see def samay preuve ba teg.
Waaw. Ci preuve yooyu la ñuy dikk.
Macha Allah.
Macha Allah, ndax gis nañ ñi nga xam ne noonu ngay doxalee handicapé yi.
Ndeysaan.
Ndax lancé woon nga sax benn défi ne nañ la teg ci télé nga def nga doxloo indi ab handicapé bu leen neex.
Ndeysaan.
Nga doxloo ko ci en direct.
Tey laa ko gën a mën a wax sax.
Waaw kay.
Macha Allah rabbana. Parce que tëddal naa fi nit di rendi, dara daggul.
Waaw.
Fii laay tëddal nit di rendi, dara daggul. Ku wedd Alxuraan nag buggul nit wax la dara nga wedd ko. Alxuraan dafa am lu mu wax: fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Yow mi nga xamante ne xamoo, laajteel ñu xam. Wala nga dem xooli preuve yu ma jot a def. Nga bul wedd de. Ñëwal xool, soo weddee ñëwal ma war la nga gis.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni nit ak maa gaaw def nit milliardaire. Billaahi wallaahi wa taala. Ñu yor entreprise, bëgg xaalis, bëgg wërsëgu xaalis, bëgg teraanga, amal say ñaanu waajur ba pare nga ñëw, billaahi wallaahi wa taalaahi, ma def la milliardaire, ma def la borom teraanga, ku la gis am teraanga, ku la gis ñëw nga fajal ko soxlaam, sutura ngay am.
Est-ce que.
Man du ma la ñaanal kese nga am alal yam si de. Sutura laa lay ñaanal.
Dëgg la.
Nit ki mën na am alal mais du ko mën a jariñoo. Si tolof tolof lay dëkk wala ay plainte fii, histoire fii, leneen ak leneen. Di nga am teraanga gu dul jeex. Dina lew te dagan. Man nag du ma liggéey lu xaram te du ma tuur deret. Du ma tuur deret. Suñu borom bëgg ko, du ma liggéey lu xaram. Mais nag dinaa la defal loo xamante ni teraanga àdduna moom di nga ko am. Lu góor ga waxoon rek, Yàlla wasurana bi sitrikal jami, loolu laa lay ñaanal, Yàlla defal la ko nag.
Macha Allah.
Macha Allah.
Muy sutura bi. Tabaarakallah, mi ngi noonu. Tey nag imaam dama mel ni xol bee neex. Macha Allah, li muy wax nag nitu kase la. Li ñuy wax moom mooy nitu kase la, borom borom baax la, macha Allah. Wàcc na boppam, oyof na lool. Waaw, comme li nga doon wax ci bayre bi, gis nañ ko, ndax nee nga ko amul bayre du ñaanale bayre, waaye ku amul wërsëg du ñaanale wërsëg. Milliardaires yi ngay wax mën nga koo def nit. Ñun buñ neexee ne mën nañ koo gëm, ndax tabaarakallahu gis nañ la, ànd nañu ak yow, gis nañ li nga xamante ni yaa ngi koy avancé. Gis nañ bërki Dembo Ndiaye, macha Allah, ndaama li changé nga ko, te yaa ngi ci yeneen projet. Tabaarakallahu, ñu ngi ñaan Yàlla mu avancé. Waaye dañuy dikk rek ci bërki Dembo Ndiaye. Ñu gis ni sa doomu ndey, sa xarit, Sa sëriñ ki, comme ni nga ko yàggee wax, muy sëñ Abdoulahi Diop Xaas, mu doon ngénte. Ñu gis sa teewaay ci ngénte li. Mu nekkoon teewaay boo xamante ni Sénégal gi yëpp kontaan na ci. Muy may dikkaat ci bayre bi nga doon wax rek. Sénégal gi média yëpp daw jub si la, mel ni yow yaa doon xew-xew bi. Loolu jour boobu nan la la def loolu?
Waaw, di jaaree foofu di nuyu Abdoulaye Diop Xaas, di ko ñaanal sutura daa iman, di ko ñaanal xale bi fa tabarakallahu, Yàlla na barkeel.
Macha Allah. Amiin, amiin, amiin.
Di ko ñaanal xale bi, Yàlla na fa Yàlla jaaree defal lépp.
Amiin,
Yàlla na fa Yàlla jaaree fa jëpp, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Ndax Abdoulaye Diop Xaas nit ku baax la.
Dëgg la.
Abdoulaye Diop Xaas référence la si képp kuy sëriñ. Ndax si jikkoom, si doxinam, si xam-xamam, si yaatoom ak dalam.
Macha
Kon nag kon kooku référence la fa tabarakallah.
Tabaarakallah.
Bis boobu moom sama bis la. Ndax Abdoulaye Diop Xaas su xewlee rek, àdduna moo xewla, ndax ñépp ko bëgg.
Dëgg la.
Moo tax bis boobu ma def sama délégation dem. Sa bisu sëriñ sa bis la. Sa bisu xarit sa bis la. Sa bisu mag sa bis la. Abdoulaye Diop Xaas sama mag la. Abdoulaye Diop Xaas sama sëriñ la. Abdoulaye Diop Xaas nit ku baax la. Ñu bëri nag xam naa dinañ jeex la, Ibrahima Dia day tagg Abdoulaye Diop Xaas. Abdoulaye Diop Xaas saxaluma lem. Dafa fekk li ma gis ci moom, loolu laa mës a lan laa mën a seede. Lii ma wan nii, gisuma ko ci keneen, ci moom laa ko gis. Moo tax man référence la ci képp kuy sëriñ. Kon Abdoulaye Diop Xaas, Yàlla na la Yàlla jagleel jàmm ak sutura.
Macha
Sa bés bi moom fa tabaarakallaahu gis nañu nu mu mel. Fa tabaarakallaahu nitu nit ñi moom. Fa tabaarakallaahu soo xewlee ñëppay ñëw, macha Allah.
Macha Allah, comme rek niñ koy waxee chaque jour. Da nga sopp Abdoulaye Diop Xaas ba heure boo toggee da ngay wax ci moom ba ku la jege da koy sopp force.
Ndeysaan.
Même ñun ñii rek, on n'a pas eu la chance de le côtoyer, mais gannaaw ci say intervention ak ni ngay waxee ci moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tabaarakallahu tax na ñun ñu dem ba sopp ko. Te mosuñoo toog ak moom, tabaarakallahu. Sëriñ bi, dañoo gis ni jour boobu am na ñoo xamante ni ñëw nañ ci ngénte li. Te yàggoon nañoo toog di wax ne sëy Abdoulaye Diop Xaas bi ak ki nga xam ne mooy Soumboulou Bathily, ñu ni sëy bi du dem. Te ñooñu ñu gis leen ci ngénte li jour boobu, yow ba nga leen gisee xanaa jommi nga de.
Fa tabaarakallaahu, xam nga am na ñu doon wax sëy bi du dem, sëy bi doom dafa am, mais Yàlla def na fa tabaarakallaahu lu gën. Fa tabaarakallaahu sëy boobu Yàlla na bokk ci sëy yi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina si kontaan, macha Allah. Di jaaree foofu nag di nuyu Moustapha Darame. Nit ku baax la fa tabaarakallaahu, di boroom xam-xam fa tabaarakallaahu. Moustapha Darame, lenn laa lay ñaan: bis boo toogee Yàlla wan la dara si ak diggante nit ak nit, bu si wax.
Dëgg la.
Xamal li nga xam. Ndax média dafa garaaw.
Lu leer.
Nit dina la wax loo xamante ne sax waxoo ko. Ndax Moustapha Dramé su soxoroon, bis ba du fa ñëw.
Dëgg la.
Loolu dalay wan ne xolam dara nekku si. Mais nit ñi dañoo doy waar, bëgguñu ñaar ñuy ànd.
Dëgg la.
Kon nag lu ma lay ñaan, Abdoulaye Diop Xaas nit ku baax la, gën kaa jàpp fa tabaarakallaahu. Soo ko jàppee Yàlla dina defar lépp fa tabaarakallaahu, ndax ñun ñëpp benn lañ.
Macha Allah.
Si li ngay yëngu si laay yëngu, Abdoulaye Diop Xaas si lay yëngu, keneen ak keneen si lay yëngu. Kon nag ñun ñëpp nañ doon benn, ndax kenn gënul kenn. Laa fadala li ahadin ala ahadin illa bi taqwa. Ci jikko ju rafet ak xol gu rafet la ñuy gënalee gën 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 gënee. Mais nag Moustapha Darame, Yàlla na la Yàlla defal jàmm ak sutura fa tabaarakallaahu. Soo gisatee dara moom fa tabaarakallaahu, bu si wax, ñaanal jàmm rek, macha Allah rabbana. Ndax sëy boobu barkeel na lool, macha Allah rabbana. Yàlla na fa Yàlla jaaree barkeel lépp fa tabaarakallaahu, Yàlla yokk la bi jaay Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni mu ko waxee rek, tool bi yaatu na. Na ku nekk bay sa waar. Tabaarakallahu. Tey nag lii moo ñu fi indi woon, ndax mën nañ ni li duuf ci nag bi xajandowul ci cin li, macha Allah. Ñu bëggoon rek nga di nga dikkaat ci diggante Ahmed Aïdara ak kii di Alioune Sall. Nga dikk rek lancé leen benn message, ñaax leen ñoom ñaar ñëpp, ndax ñoom ñaar ñëpp doomi réew mi lañ. Ñoom ñaar ñëpp avancement réew mi moo leen yitteel. Nga ñaax leen, ñaax tamit mbokk internet Allô Sénégal yi, ñu def ndànk ci mbir mi ba beneen yoon.
Waaw, fa tabaarakallaahu, Ahmed Aïdara, lenn laa lay wax: ku la jiitu si mbir moo la gën a xam mbir fa tabaarakallaahu. Kon nag dalal, ànd ak te ànd ak gëm Yàlla, te nga xool bu baax ñu la jege, te nga xool bu baax fi ngay teg sa tànk, te nga xool bu baax Ak ñi nga war a waxtaanal, fa tabaarakallaahu. Alioune Sall, lenn laa lay ñaan, fa tabaarakallaahu, génn la jàmm ak salaam. Yàlla def jàmm si bërëb ba, Yàlla def jàmm si réew mi, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala lii mu ma wan doy na waar lool. Looloo waral nag yéen ngeen ñëw fi ngir ñu jàllale ko nit ñi xam.
Dëgg la.
Kon nag ku yeboo na nga wut kilo ceeb saraxa ko. Ahmed Aïdara, maa ngi lay wax, génneel ñaari saaku ceeb nga yóbbu ko si daara saraxa ko. Billaahi wallaahi wataalaahi, soo ko defee bërëb ba di nga fa toog ak jàmm ak salaam. Sutura dina la fa fekk, te ndam dina la fa fekk, te samay jinne nag dinaa ko yebal ñu ñëw si yow jàppale la te Yàlla tax. Defuma ko nag ngir ngisal, dama kaa def ndax nit ñee la bëggal seen bopp, nit ñee la tànnal seen bopp ngir nga toog foofu. Kon nag toog fa mu jig la jàmm ak salaam, Yàlla defal la kam min feeti, macha Allah.
Macha Allah. Mbokki internet Allô Sénégal, loolu lañ leen indiloon tey ci seen émission Mara. Tabaarakallahu, ñu seet si woon suñu Mara VIP bi, fekkoon ko ci bureau bu yàññi bi, macha Allah, fi nga xamante ni moom la doon foofu lay fii lay recevoir gan yi. Tey nag mu nekkoon jour de repos, liggéeyul, mu toogoon, ñu gis ko mu doon mu yoroon kaamilam di nafar, yor ko waaye teg jël kurus gi teg ci wetam. Mu nekkoon image boo xamante ni bañ dugg see suñu yaram daw na, macha Allah. Mi ngi noonu, loolu lañ leen indiloon, mbokki internet Allô Sénégal, di leen wax ngeen xaar ñu ci yeneen émission Mara, incha Allahu. Jërë ngeen jëf.